Jërëjëf ci Serigne Saliou. Ñu ànd ko ak moom. Jërëjëf ci Serigne Saliou. Jërëjëfaat Serigne Saliou. Mbokki taalibe yi, ñun taalibe murit yi fi daje yaakaar Serigne Touba, cant gi cantaa ko di woote di murit di taalibe Serigne Touba, ñu bokk benn sëriñ. Man Cheikh Béthio maa leen di nuyu, may nuyu góor ak jigéen, may nuyu ñi di jullit te nekk fi ak ñi dul di jullit, ndax ñépp ñu doomi aadama. Te Sëriñ Tuubaa sunu sëriñ ñaanal àddina wërngal këpp, amul nit, amul ku dul nit, amul waa géej, amul waa jéeri. Sëriñ Tuubaa ñaanal ñépp, ndax xam ngeen ni lu toppee lislaam ab jullit warula ñaanal ku dul ab jullit, loolu sariya la. Waaye Sëriñ Tuubaa te bala koo xam da ngay dem ba ci biir ba suubu ba won la dëgg-dëgg boppam, ci ngay xamee ni Sëriñ Tuubaa moom moom jullit moom moom ku dul jullit. Sëriñ Tuubaa moom moom ñëpp. Loolu waral ñu jàkkaarloog àddina ni waa géej ak waa jéeri ñëw leen wuy si ma, man mii maay géeju texe gi. Ñëpp ñëpp la woo ngir sowe ñëpp ñëpp, bawul kenn. Kon nun doomu aadama nag day mel ni ni nu Yàlla bere bëgg na nu ci lépp lu mu sàkk. Day mel ni nun doomu aadama noor nun yëpp ànd di sant Sëriñ Tuubaa. Boo ko xamee ak boo ko xamul, ndax moo ni yéene ñi ñëpp jàmm Yàlla ji di àjjanam ji. Loolu waral ñi mu woo amul góor amul jigéen, amul ku weex amul ku ñuul, amul kenn koo xam des nga ci yori couleur, moo xam da ngaa xonq, moo xam da ngaa jaune. Sëriñ Tuubaa li mu doon di yërmande jaam ñi, liggéeyal Yàlla bu mu jox ko ruy jaam ñi, moo feeñal li mu doon, woo ñëpp Ñëw leen ci man, may géeju texe gi. Texe day am àddina, am àllaaxira. Sëñ Tuubaa nag mooy def ci ak texe ku ne ci àddina, def ak texe ci ku wuy ji Yàlla ëllëg. Moo ko woote, nga ne ñëw leen, may géeju texe gi. Nun jullit, nun murit, Sëriñ Tuubaa woon ñu wuy si ko. Ñenn ci jullit yi te ñu bari lool te ñu tàmbali walwal yi di ko wuy si, ak nun murit nu wuy si Sëriñ Tuubaa. Li mu jëkk a defal ñu wuy si mooy ku jébbalu tàbbi àjjana. Képp kuy murit boo sukkee jébbalu ci Sëriñ Tuubaa tàbbi àjjana. Moom loolu la tàmbali ak nun. Gis ngeen ca tisbaar ba tey dëkk bii nu ne, ñi di ay jullit ak ñi du ay jullit ñuy walwali di jébbalu ci Sëriñ Tuubaa bii nga xam ni mooma sol sañ-sañu man manu di nangu ak jébbal. Kon nun murit, noonu Sëriñ Tuubaa bu doon wàcc nan naa wàcc na su digg ak moom, waaye dana woowul fa àjjana. Sëriñ Tuubaa danoo woo fa Yàlla sunu borom, te fa Yàlla moo dàq foofee fa àjjana. Gis Yàlla moo dàq àjjana. Ba mu nee ku jébbalu ku ne am nga àjjana, day nag loolu ñamale la. Ñëw leen nag nu dem, ma yóbbu leen fa tax may woote, mooy fan fa Yàlla sunu borom. Foofee nga xam ni moom du borom àjjana. Ñu sukk jébbalu doon ay murit. Sëriñ Saliou mii di ci ñenn ñi doomi Sëriñ Tuubaa, te ci ñëpp la, waaye nag boo xóotalee di nga wax, di nga yegg ci li Sëriñ Tuubaa wax. Nee na Sëriñ Saliou wooy moom, te mooy Sëriñ Saliou. Dañu doomam ma de, dëgg la, waaye teewul kat mooy moom, te moom Sëriñ Tuubaa mooy Sëriñ Saliou. Lin xaadatil ujoolu wal masaawiru bi tey wal jës bi bay nii Sëriñ Saliou. Sëriñ Tuubaa ko wax, jógul sama làmmiñ. Dama dégg jàngkat yi di jàng téere Sëriñ Tuubaa yi di ko wax, firil ma ko mu nga la langaamu ca ngir ba ma xamul it jànguma, dama koo gëm. Sëriñ Tuubaa ba dimbali ngëm du maa ko fabriqué. Man Sëriñ Saliou ba dimbali boppam gëmloo ma ko, moo ma gëmloo Sëriñ Saliou. Man la ngaamu ca takk ca ko dimbali ma ngëm di ay jéego yu bari yooyu def. Da ngay gëm mu tollu fii, ngay gëm mu yëgsi, ngay gëm mu ñëw, ngay gëm ba mu la mën lañ.
Loolu yi la ma dimbalee. Loolu waral muy guddi di bëccëg. Li ma war mooy sant Sëriñ Saliou moom mi nga xam ni moo ma xamal boppam ne mooy Sëriñ Touba. Ba ko Sëriñ Touba waxee kat yàgg na, waaye man ndeem jànguma li ñu bind ci ndijoor. Moom Sëriñ Saliou moo ma xamal ñi nga xam ni ñi jàng mbindum ndijoor di alxuraan, ngëm mi nga xam ni ku ko Yàlla defalul doo ko am. Amul jàng naa, amul jànguma, amul di mën na maa tare kaamil bi, amul déedéet. Ngëm moom Yàllaa koy defal ab jaam, waaye du lu kenn di fabriquer, du lu kenn di góorgóorlu pour mën ko. Nit defalu ko boppam, Yàlla mooy defal nit ngëm. Sëriñ Saliou moo ma dimbali man, defal ma ngëm ci Sëriñ Saliou. Lu ma xam ci Sëriñ Saliou ci ngëm googi laa déparé, ndeke yemul fenn. Te laay dem ba mun ma lool. Boo toogee ci biir mbooloo, bu ma ko waxee ñi jàng te yaakaar ni jàng mën naa tax nga xam, jàng mën naa tax nga xam am jàng, waaye njàng mënta tax nga xam Yàlla. Man Serigne Saliou ba dimbali maa ànd ak ñenn samay taalibe yoo xam ni ay waxtaankat lañu ci yoonu murid. Sëriñ bi dimbali leen, ubbi leen ba ñu mën a waxtaane loolu yi nga xam ni mooy xam Yàlla, dañ di ci mën a waxtaan. Dëgg la, ku waxtaan wi ñor ba mu neex la, mën naa doon ci yow fu Yàlla jaar ba xamal la boppam. Ndax waxtaan wi rekk mënu laa xamal Yàlla, déedéet, Yàllaay xamal ko soob. Waaye nag bu la waxtaan wi neexee mën naa doon prétexte. Yàlla moom lu ko soob def. Yàlla na nu neex, Yàlla na nu waxtaan wi neex ba mu jaar ci dugg suñu xol bi ba di ci xut-xuti ba Yàlla dimbali nu ba xamal nu boppam. Yàlla na nu may nu gëm ko, Yàlla nu gëm, Yàlla na nu dimbali nu gëm ko. Kon damay daal di jox kàddu gi kenn ci saa taalibe bopp yi, waaye balaa booba sama jëwriñ ju baax ji taxaw fi wax kàddu yu rafet yi, xam-xamam bii, taalibeem gii, ma yëkkati ay kàddu joxel ci moom. Sayer, na nga xam ni sama xol sedd na. Jëwriñ Sayer, sama xol sedd na guy. Yow day Dani tey jii laay taxaw ci kanam àddina wax ko ne sama xol sedd na ci yow. Waaye ba mu amee kat xol bu sedd ci yow, te sa waajuru tedd wala jóge, sa waajuru jigéen ba xam ne nooy fekk noo képp ku fi jóge fa mu ne ngay ñaan Yàlla fekki ko fa, mooy àjjana. Sa waajuru tedd ba ba muy jébbalu ci man booba, buñ ne Béthio ab sëriñ la, ñu bari ci noonu ree la di def, ndax mënuñu woon a xalaat loolu. Waaye Yàlla ci biir waxtaan wi dégg ngeen ko ci, Yàlla moo yor ngëm, ku ko neex la koy roof. Ngëm kenn mënu ko lijjantil sa bopp, Yàllaay defal ngëm koo soob. Ba ma Sëriñ Saliou seexalee te mu bett ma, man mii man maa jëkk am mbett. Àddina nag mu mel ni xaw na leen a bilimbaani jooja wax. Waaye li ma wax léegi rek, ngëm moom kenn defalu ko sa bopp, Yàllaa koy roof ku ko soob. Sa waajuru tedd ba bokk ca jëm ko njëkk a roof sama digg ak moom, ma gëm mu gëm ma. Nee na Serigne Saliou ko seexal, Serigne Saliou lu ko soob def, man damay jébbalu ci. Njëkk jébbalu sama jëmm ci booba. Boo ñëwee ni jébbalu naa ci Béthio, ñu bari dañ defi ree, ñu kex-kexi, bu ñu waxul dara it dañu daan kex-kexi. Waaw, ndax fi gaa yi jaar ba tudde seen bopp sëriñ, man na ma faa jaarul. Man damaa jàngul lii ñuy jàng, man ay tubaab laa jàng, man ay tubaab laa jàng ba doon administrateur civil principal de classe exceptionnelle. Serigne Saliou la mu doon ca la ko soobee mu def ci man ak cëriñ. Loolu bilimbaane àddina ci jàlbeen nga ñu ni ci sëriñ. Ah, loolu kay mënta am Béthio, ah Béthio kay mënta doon sëriñ. Mooy mbett bu rëy bi ak mi feeñ ci àddina. Àddina ci boppam ñoo dem ba ñuy kall-kallee ka wet yi, ñoo dem ba jikki ba yàgg ñoom ñu nangul seen bopp léegi, ndax dañoo gisul kenn ku dem sëriñ ku mel ni féete na ma kaw. Ci cëriñ gi ni ma leen ko mën a expliquer mooy man taalibu Sëriñ Saliou laa, taalibu Sëriñ Touba. Bëgg sama sëriñ, nungul sama sëriñ, ànd ak sama sëriñ, dégg ay ndigalam. Moo dem ba moom mii Sëriñ Touba def ma ma dib sëriñ, man def ko sama bopp de, ndax man xamul lu dib sëriñ. Man dama daan karawaatu, man damaa jàng yoon tubaab, am administrateur civil principal la de classe exceptionnelle. J'ai servi l'État sénégalais pendant 36 ans d'activité ininterrompue. Serigne Saliou nga boo dee boo doon xel sax xel nga mën ko dañ lay dimbali, waaye boo góorgóorloo tuuti Réew mi ku fi ne bu la Yàlla dimbalee tuuti di nga gëm Serigne Touba, ndax cëppal gi ma cëppal ci réew mi, melal ma ni ma melal te ñëpp xam nu meloon. Boo góorgóorloo tuuti rek di nga gëm Serigne Touba, te boo gëmee Serigne Touba di nga mën a nangoo li ma def. Kon bu ma ñëwee fekk sama taalibe yii ci réew mii ñuy wax Amérique, ci ñoom ma fekk sama jëwriñ ju baax ji ci kanam sama taalibe yii, ci teewaayu kii nga xam ni Babacar Diouf, sama jëwriñ universel, nga xam ne moom laa jëkk a samp ci Amérique jëwriñ, moo jëkk a dugg ci Amérique di wax yow Cheikh Béthio. Booba day wallaay réew ma sax xamee suma fa Sénégal googee, booba day ñoom fa xam ñu néew la. Moom mu dikk fii teew fii nekk fi sama jëwriñ, dox fi doxinam fii ba ku jógee réew ma boo cëppeeloo mu dalal la, ànd ak yow, ngeen ànd di ma liggéeyal, nu ànd di liggéey, di liggéeyal Serigne Saliou ak di ko sant. Bég naa lool ci sama teewaay bii ma teew fii fi Amérique. Ngir lii ma doon ku jàngul lu dul ay tubaab, musuma tiim àlluwa ñu naa ma jàngal alxuraan. Kon mbir mi li ko jur ci man mooy kéemaan gi Serigne Touba def moom Serigne Saliou jaarale ko sama jëm. Ku jàngul baax xamoo siin, mu def la ab sëriñ ngay lëmbee ñi jàng ba yenu seeni kaamil, ñi daj lu ne dem ba ñoom la ñu jàng ak la ñu leen jàngal, bu lu jàkkaarloo maa ngi ñoom waa boo tul nu témboo, ndax xamuñu lu ma xamul te man jànguma ko, lépp Serigne Saliou. Waaye xamoon na ne bu ko defee gaa yi nañu xeeb, danañu ne kii jàngul dara. Serigne Saliou te fi mu jaar gaa yi, te fi mu jaar gaa yi day bett bettu ginnaaw. Waaw, cëppel ma ci seen biir ñi jàngoon ba yey téere yi mënuñoo taxaw wax ak man lu ma xamul. Man de du ma ne kenn maa la tane, du ma ne kenn it maa la raw, waaye daal ñëw ma kenn ci nga xam ni ah. Jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf. Bu ma ci duggee man damay wax lu direct loo xam ni mënuma la di demal ci kaamil sàngam, néew ma demal ci aaye sàngam, déedéet, néew ma la jël téere sàngam, déedéet. Dimbali na ma daal ba lu ma wax kenn du ma weddi, waaye bu boole ma nag ak samay taalibe yoo xam ni ñoom jàng nañu bokk ba yëy képp kat téere yi. Waaw waaw, ñooñu nag laa leen di booleel tey ñu waxtaan ak yéen. Ki ma ciy jiital mooy Serigne Saliou Samb mii Ma bëgg ñu tegal ko fee ab siis mu jàkkaarloog mbooloo mi. Waaye moom mii bu noppee Serigne Saliou Mbow universel laa ciy teg. Bu noppee Serigne Abdou Lahad Mbacké sëtub Serigne Saliou, Serigne Abdou Lahad jur baayam, Serigne Saliou jur yaayam, mu ngi sunu biir. Moom mii moom laa bëgg mu kormal waxtaane bu pare. Bu ñu noppee kat dinaa ubbi débat bi. Ah, dinaa ubbi laaj leen. Ah, gaajaa ngi laaj leen nag lu leen sob. Man ngeen a laaj ci li ngeen xam ngir dëgëral ko, man ngeen a laaj li ngeen xamul ñu wax leen ko. Ndax ñoom ñett bu ñu waxee ba noppi dinaa ubbi débat bi, dinaa yaatal waxtaan bi. Te dinaa bëgg ku ci ne laaj li nga bëgg a laaj. Ma leen yëgalit ni maa ngi ànd ak sama njabootu bopp, sama ñetti soxna ak ñaar ci samay doom, góor ak ko jigéen. Soxna Aïda Diallo mooy sama jëwriñ universel. Moom it loolee ba Serigne Saliou waxoon ni yaay man maa yow, loolee laa ko wax. Kee mooy man maay moom. Ki ma ci teg mooy soxna Batoor. Sama jëwriñ universel. Di jëmm joj àddina nga koy bëgg xam ndax moo bind téere bi, téere bi nga xam ne du góor du jigéen, mbirum tasawuf, mbirum Serigne Touba, ndax du benn tasawuf ak Serigne Touba du benn, ndax Serigne Touba leneen la, waaye li mu indi lu ñu mën a wax moo di ak taalibe, li xewul woon ci àddina, lu kenn kenn musta xewal, moo ci bind ab téere boo xam ne fii ci Sénégal ak Afrique ak dans le monde musuma dégg kenn ku bindu téere, waxantuma laa nag ci français, di wax mbiru Serigne Touba dëgg dëgg lay Serigne Touba. Ki ci des soxna Adja Thioune, Adja Saliou. Bu soxna Batoor dee juriste titulaire d'une maîtrise en droit privé, Adja elle est ingénieure en informatique. Moo ko wooye sama surgooy. Waaw, ndax moom Serigne Saliou ko man teg ci sa yoxo bu doonee sa taalibe lu mat 6 at, Serigne Saliou yëkkati ko teg sa yoxo, ma jël ko muy sama soxna, nu ànd liggéeyu Serigne Saliou ba. Xam ngeen ni jamono yi may seexal Moom mii laa jëkk seexal kii Cheikh Adja Saliou. Góore waay Sëriñ Saliou góor bismillah. Ah bon, ok. Daa day door a tuub jébbalu bëgg parce que da ngaa yor ab liggéey de yow.
Waaw, mën naa traduire.
Ah, fàtte woon naa ne li may wax lépp da ko war a traduire, ndax parmi nous il y a des anglophones, des Américains qui ne savent certainement pas ce que je suis en train de dire en français ou en wolof. Man nga ma arrêté bu yàgg, dangaa yaru rek sa taalibee lëng ba tax boobu ba tey taxawloowu ba ndax ak taalibe am sa amoo sañ-sañ bi yëg nga di amoo sañ-sañ bi ba tax li mu doon war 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 war, waaye boo ko defoon na wàññi dara, ndax li ma fi wax lépp am na fi ñooñ dégguñu kàllaama gi may waxe, te ñëpp laa woo, ñëpp bëgg njariñ, ñëpp bëgg njariñ, njariñ koo xamul ku xamul mu njariñ sax bëgg ko. Kon ma siga ginnaaw ma jeexalee ci soxna yi, soxna Adja sama jëwriñ universel, ma wax Seydina Saliou bii saa doomi bopp ji nga xam ni moom ba muy gone li taxoon ma bëgg koo takkook moom mooy daa booba léegi sax daf maa dàq, waaye bu njëkk daf maa nuru woon, day daa mel dafa gën a nuru ci samay doom. Waaw, ay léegi moom màgget naa, on ne voit même plus ça, cette similitude, cette ressemblance physique nekkatul, waaye moo ànd ak rakkam ki ma tudde sama ndey soxna Babi Adama Babi, sama yaay ji ko taxaw ki laa tudde sama ndey ju baax ja. Ani sëñ Sall borom jànnatu ma wa ani mu reer. Waaw, baax na. Waaw, ñoom boo gisee ma di leen ñu ànd ak man, muy sama yaay ji ak sëñ Sall borom jànnatu ma wa, mooy dama leen dugal école ñu raw ci seen classe, ñu jël ci ay résultats yoo xam ni sëñ Sall moo loolu présenté mbooloo mi jógal taxaw. Waaw, ma ni gone bu déggee ndigal baay bi yóbbu ko école mun nu koo jàng bay raw, warees na koo neexal. Sama yaay jógal taxaw. Waaw, ma ni kon yéen waa Amérique jëndal nañu ba kër ba ma koy sàcc, dama leen di yóbbaale neexale leen ko ndax seen résultat yokku. Asseyez-vous. Kon ma siga ay daa la yëgal it, dama yëgalul di présentation yi, ndax Serigne Abdoulaye Mbacké mais di sëtu Serigne Saliou, yaayam Serigne Saliou ko jur. Ah, moo ko meññ. Ay wax ay ji may wax moo ko meññ. Baayam Serigne Abdoulaye Mbacké magi Serigne Saliou ko meññ. Te tegal tegal tuuti ma yeggal, teg leen ma yeggal, ma yeggalee nga door a joxe. Gaa yi dañoo soxla lool café te ñoo yey café Serigne Touba. Waa ji tegal waa ji café gi dañ ko teg fee ba ma noppi. Borom café gi lay wax. Kon Serigne Saliou mii, Serigne Saliou Samb, surtout Serigne moom Mbaye Cissé bii, moom it jàng ba yëy téere yi, teg ci di ab taalube nag, di sama taalube ba jógee ci Serigne Abdou Lahad mais di sëtu Serigne Saliou, teg ci Serigne Saliou Samb, Serigne Saliou Baw yëgal dugal taxaw si jóg leen waay. Ki nga xam ni fii ñu toll moom Afrique, le monde, ko ci xamul amul. Moo siiw, ku siiw la kar bu ñëpp xam ngir taalibeem ak xam-xam bu ko Serigne Touba defal, muy waxtaane Serigne Touba lool. Bu lu woon nag Serigne Saliou Mbow mii tey nga xam ne ab xam-xamam ci Serigne Touba damaa doy, ma boole ko mu di sa ab taalibe, ma boole leen ñii ñuy trio ñaar ñett. Maa dem ba Serigne Saliou da leen tànn boole leen man def leen ñu di sama tiitar. Fu gaa yi ne man jànguma, waaye ñii samay taalibe lañu, ñu jàngal ñëpp di samay taalibe. Waaw. Kon bu ñu noppee ñoom ñii ñooy xawtoo waxtaan bi. Xawtoo, xam ngeen luy xawtoo? Gis nga jigéen ñi ci àll bi, jigéen àll bi bu ñu demee ca teen ba bay jukki ndox, xam nga ci seen buum, seen baag ci buum lañ koy yeew, jaarale ko ci li ñuy wax puli. Wolof yi naa puli, puli tubaab koy wax. Bu ñu koy xëcc génne ndox mi dañu koy xawtoo, xawtoo, di xëcc nii, kii xëcc, loolu mooy xawtoo. Bu kii jëlee, kii jël, kii jël, kii jël, kii jël, kii jël, loolu xawtoo. Ñii ñaar dañoo bokk ci xawtoo xam-xam Sëriñ Tuubaa. Ma bëgg yéen ñëpp ngeen xam ni néewuma kenn bul noppi, bul wax, déedéet, par force di ngeen déglu, par force du ma leen ko laaj. Ñii waxtaan bi ñuy séq di ko waxtaan, mu neex mu naqari, faw nga déglu ndax moo lay intéressé. Waxtaane Yàlla, waxtaan xam-xamu bi Yàlla moo dàq lépp lépp, ndax xam Yàlla dàq lépp. Te waxtaane ab xam-xam ci li ñu xam ci Yàlla, neexit wi moo lay giir ba amul baj baji, amul mbel mbeli, ñëpp naa miik.
Nag na ñëpp déglu, waaye balaa booba damay jox Masiga Seck, sama taalibe bu baax bi. Masiga, bis ni tey def naa la universel. Góor Masiga, kon maa ngi lay jox kàddu gi. Ma bëgg li ma fi jot a wax te wóor ma ni man ngaa fexe ba mu jub, gën a jub ni ma ko waxee, gën a rafet ni ma ko waxee, gën a fexe ba anglais yi gën koo mën a dégg. Mbooloo mii sax danañu dem ba xam ni neexit leen gën na ba ñu xam ni li ngay wax rek kay dëgg. Masiga, tu as la parole. Am yor nga benn.
Jërëjëf Thioune. Jërëjëf. I think back. Jërëjëf. So I'm going to try to translate what he said so far. I know he's been talking for a while, but I will try my best to sum it up to the best of my knowledge. The Sheikh started greeting everybody. He started with the Muslims because we're here with some mbokku taalibe that are not Chantakon or Murid. We have also the Muslims that are here gathered together, and he's greeting everybody. He said, most of the time, Serigne Touba or Islam will not allow or prohibit someone to pray for a non-Muslim. It's in the laws of Sharia. But Serigne Touba has gone beyond that law because he is beyond the law. That's the reason why every now and then you see him praying for those who are not Muslim. He said, Serigne Touba, the reason why that happened that way is Serigne Touba is a mercy. And then that mercy does not stop from the earthly living, mankind, and every being. It includes all beings, the mercy of Serigne Touba. He said he calls upon the people from the earth and then the people from the skies, because his mercy will go and reach those, his the creation, Allah's creation. He said he is the one helped by Serigne Saliou, because whatever he got, he got it from Serigne Saliou, the mercy of Serigne Saliou. He said he has the knowledge. He has the knowledge that anytime he talks, those who listen to him will know that he has the knowledge. And that knowledge came from Serigne Saliou. He did not go to Quranic school. He did not go learn what all those people that call themselves guide or spiritual guide or religious guide, they call themselves, because he is apart from those people. Because what he has received, he received it from Serigne Saliou. Serigne Saliou, and he laid the knowledge in him. That's the reason why whenever he talks or say anything, you can go all the way up to Mecca. You can circle around. You can go around the world, learn all the different books, the Quran, the scriptures, the holy scriptures and everything that will not help you or that will not make you know things he does not know. Whatever you know, he knows that. He will not say that he knows more, but he does not envy any scholar, any Muslim scholar or religious scholar, because what he got, he got it from Serigne Saliou. He then talked about his delegation, the people he brought from Senegal, who are the scholars. These people, Serigne Saliou Samb and Serigne Saliou Mbow, they have the knowledge, and then he knows for sure one day, when they will stop Talking about the knowledge of Serigne Touba, you will listen. The reason why you will listen is that that's the knowledge of God. And anyone who is listening to the knowledge of God will benefit from that knowledge. That's the reason why when they will be talking, he will not say just stop and listen, because they will make you listen, because they will be talking about the spirituality, they will be talking about Serigne Touba and Allah. He presented his delegation that came with him alongside his wives, Sokhna Aida Thioune, Universal Jewelry, who is by, like he said, Serigne Saliou said to Serigne Béthio that I am you, you are me. He said the same thing to Sokhna Aida. He said he is Sokhna Aida and Sokhna Aida is him. So that's Sokhna Aida. And then he went to the second wife, I mean the second person, his wife as well, Sokhna Bator. Sokhna Bator has written a book. He said, you can visit all the different scriptures, all of them, all the different scholars that have written about spirituality. You will not find someone that has reached the summum of the level of spiritual level she wrote in that book. She said she's a lawyer by studies. She went to school and she got a master's in law. So, and then the book she has written is a masterpiece that everyone should read and reap the benefit from the knowledge she shared with in our book. Then she talked about Sokhna Aja. Sokhna Aja is an engineer, computer engineer. That's what she did. And then she also came in the delegation. So, and also Serigne Abdul Ahad Mbacké. Serigne Abdul Ahad Mbacké is a grandson of Serigne Saliou because his mother is the daughter of Serigne Saliou. He is also the grandson of Serigne Abdul Ahad Mbacké because his father is the son of Serigne Abdul Ahad Mbacké. So we call him the pure blood, the one who is by nature the original, if we say that like that, Mbacké Mbacké, because he is the true grandson of Serigne Touba, and he came with a delegation. He said, them three entities, Serigne Saliou Mbow, Serigne Saliou Samb, and Serigne Abdul Ahad, they have the knowledge. And then the knowledge they have, when they will talk, you will see that they have the knowledge. And despite all the knowledge they have, they are his disciples. So if people say that he is illiterate, he cannot read Arabic, he does not know about Islam, he's not a scholar, but Serigne Saliou has made the scholars his disciples. And then you will see what he is talking about when he will give them the floor, and then they sit over here, you will listen to the knowledge. That knowledge, you know, he knows for sure. All those who will listen to these people will benefit from Serigne Touba, will know Serigne Touba. So I tried my best to sum it up. I know during Babacar, he is always my support, my backup. And Seydina. Seydina and Borom Jannatu and Sokhna Bambi. Seydina, by nature, he's the one who look like him, like he said. If you could see, if you want to know how Serigne Béthio looked when he was younger, look at Serigne Seydina. They look alike when he was younger. He said also he brought his two children, Sokhna Bambi and Borom Jannatu. Sokhna Bambi, the reason why he brought those two children is that they excel at school. They have gotten some grades and marks that has put them on top of all the different students that go to that same school. And then to spur them, to motivate them, to give them more confidence. And that is the reason why when he was coming to visit his house over here in America, bought by his disciple, he was like, I'm taking my two children to give them motivation, to inspire them, to kind of give, that will be their reward for the good mark and then the great job they have been doing at school.
So in overall, that's what he said. And then inshallah, when Serigne Saliou Mbow or whoever will talk, we'll try to translate on the floor by the blessing of Serigne Saliou. Serigne Béthio Jaamu Serigne Saliou.